Ci kër gi. Mu ne kon boobu cër moom cëru kër gi la. Mu ne fàggul nañ ko ko, bëggal na ko boppam, wutal na ko boppam, am na ko ni mu ko bëggee. Mu ne loolu sëñ Moussa tëj na ko. Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ndokk bi nga xam ne ak taalibe rek moo fi nekk. Mu ne mbokk gi moom Yàlla def na ko, waaye sëriñ bi moom dafa boolewul dara ak boromam. Moo tax mu génn ak mbokk ci boppam. Bëgg kuy ànd ak moom na ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Loolu mooy ak taalibe. Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bokk gi rafet na. Mu ne taalibe gi fa tabaarakallaahu mat na sëkk. Ma nit amul lu joxe boppam. Mu ne bu xasee joxe boppam desewul dara. Ndokk bi nga xam ne dañoo joxe suñ bopp jox ko sëriñ bi, moom mu jox boppam boromam lépp. Mu ne kon loolu sant rek moo ci war. Ñoo ngi sant bu baax suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole ak sëriñ bi. Di sant bu baax sëriñ bi, moom mi nga xam ne fàggul nañu lépp, teg nañu ci yoon wa. Mu ne di sant kilifa yii, suñ kilifa yii nga xam ne moo ñu yiiroon te jiite ñu. Mu ne ñoo ngi leen di sant bu baax, tàmbalee ko ci ñoom ba ci njaboot gi rek. Kon njaboot gi yëpp ñi ngi sant Yàlla ci ñoom, di am mbégte ci ñoom, di am yaakaar.